Jàmm neex, Jàmm neex, Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Dafa neex. Sida neex. Jàmm neex.
Moom dafa neex.
Jàmm neex.
Sida neex.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV ak internet yi nga xamee ni ñu ngi topp Thiénaba TV saa su nekk. Amaat mbégte àndaat ak yéen ci seen émission bi nga xam ne mooy émission ndogu li. Comme ni ko indicatif bi waxee, jàmm neex, jàmm neex, ku fi indi ay danga rus. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Sant nañ Yàlla tamit bi mu ñu mayaatee ñu fekkewaat koor, macha Allah, Yàlla may ñu ñu dugg ci ak jàmm. Yàlla nañu Yàlla may ñu am ci ay ndam. Yàlla may ñu lépp loo xam ne ñu ngi ko ci jaamu rek, Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu la ñuy profité di nuyu suñu xalifa, xalif général Baye Serigne Assane Seck, xalif général bu Thiénaba, di ko nuyu, di ko balu ax, di ko ñaanal tamit, Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko. Waaye ci moom la ñuy jaar nuyu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp, di leen balu àq ñoom tamit, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu seen njaboot. Njaboot yi nag, bu ñu ko waxee, mooy imaam yi ratib yi, mooy chef de village yi, mooy chef de quartier yi, mooy njaboot gi nga xam ne mooy mbokk jullit yëpp. Macha Allah, di leen nuyu, di leen jaajëfal. Wàccaat fii ci Thiénaba nag, nuyu tamit kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ginnaaw xalif général, nuyu Baye Serigne Cheikhou Amadou Seck, imam ratib bu Thiénaba, ak imam yi mu bokkal liggéey bi, nuyu Serigne Alsane Ñaana Seck, chef de village. Waaye dëkk yi nga xamee ni ñu ngi topp Thiénaba TV tamit bis bu nekk, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu. Seen émission ndogu li moo dellu siwaat ci kooru 2022. Nañ leen ko daan defalee, noonu lañ leen koy defalee. Xam naa dina am ay coppeeku yu ndaw, waaye bu ngeen àndeek ñun, gunge ñu rek, di ngeen gis ni am na ay coppeeku. Ci ay rubrique lañ koy def. Rubrique bu njëkk bi, dinañ dem ci benn sëriñ daara wala ñu dem ci benn kilifa, macha Allah, mu fàttali ñu rek ab bind boo xam ni dañ ci ànd ak oustaz Mamor Mbeng ci koor gi, incha Allah. Tey dafa xaw a jàpp moo tax, waaye dinañ ci àndaat ak moom ci yeneen i fan. Rubrique fàttaliku tamit, dinañ jëlaat kenn ci mag ñi, bu ko defee rek ñu fàttali leen ko, bu ko defee ñu ñaanal ko ci biir koor, biir weeru koor wi, ñaanalaale kilifa yi nga xamee ni ak jullit yi nga xamee ni tamit fàttali faatu nañu. Rubrique gu naafile, dinañ ñëwaat ak yéen ci naafile bis bi tamit, ànd ak kenn ci imam yi wala kenn ci kilifa yi wala ustaas yi yi nga xam ne ñoo nekk ci Thiénaba TV, ñu jox leen naafile bis bi. Bu ñu jógee ci loolu nag, nañu dem ci ganu bis bi, muy invité du jour, indil leen kenn koo xam ne tamit mën na leen a yëkkati kàddu goo xam ni kàddu njariñ lay nekk. Waaye fàttewuñu tamit seen rubrique gu culture bi nga xam ne dinañ ànd ak yéen ci benn ci sketch yi, ndax koor tamit dindi stress yenn saa yi baax na ci, ndax boo wooree ba ngoon ba ndogu ba julli ba pare nag, toog xaw a stress bi xaw a génn tuuti dina ci baax. Moo tax dinañ leen indil benn sketch boo xam ni kër chef de village ak koor gi lañ ko tuddee. Ñëw tamit ci benn ci fin ba rek, indi leen information yoo xam ni mooy xew ci wàllu yëgle wala wàllu publicité ci koor gi, lenn loo xam ne rek du génn Thiénaba ak li ko wër. Kon noonu la ñuy def rek, noonu lañ leen di indilaatee ren ndogu li. Bu ko defee ànd ceeg yéen, Yàlla nañ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Kon dañuy dem régie rek daal di dellu siwaat.
Jàmm neex, ñun moom lañu ñaan.
Macha Allah. Kon rubrique bu njëkk bi muy daara yi. Daara yi nag tey damay ànd ak yéen dégtal leen benn sëriñ daara, muy sëriñ Baye Diop Seck mi nga xamee ni moo ubbi daara yi Baye sëriñ Talla Xaar Seck. Moom la ñuy dem déglu message bi nga xamee ni joxe na ko ci daara yi. Bu ko defee ñu dellu siwaat.
Incha ndongo yi fi nekk moom, fu ci ne ndongo jóge na fa ñëw ci ay gox yu fasantikoo yu bokkul ak morom ma, daje fi ci aw góor aku jigéen. Fii ci dëkk bi it am na ñoo xam ne seenu njaboot ñu ngi fi, ay internat lañ, waaye Yàlla ak ñuy suturaal ñi fiy dugg si toujours mën nañ leen di wax rek ni nga xamante ni moom la programme daara ji di doxe.
Ci maanaam lu ñu war a joxe wala ni ñuy inscrire nangam nangam. Waaye oustaz mu ngi may seede, loolu formule la rek bu ñu leen di wax. Waaye Yàllaa ngi dogal 2012, ndax man 2097 la sama waajur génn àdduna, le 29 mai, tombé ak bisu alxamis ca tàkkusaani suuf. 97, 98, 6 mois lañ ci teg, jóge foofu ci kër gu mag gi mu nekkoon, man ak sëñ Ibra ñoom ñëw ci këram gii nga xam ne moo nekk ci wetu Mirina. Ma sanc fa daara ci mbaar mu sëñ Ibra defoon foofu ci kër gi, doon fa jàngal. Booba daara bareetul woon nii ci dëkk bi. Xale yu baree bari ba léegi maa ngi dajeek ñoom, ay permis lañ yor ak yëpp, maa leen dalal alxuraan. Waaw, ñu ci bari macha Allah, ak ay jigéen ñii sëyi nañ fa tabaarakallaahu. Di ca nab nabi ba Yàlla dogal ma wut barab bi ci ku ñuy wax Sëriñ Daam Lo bu xay. Waaw, ñu jëflante, ma jot barab bi muy 800 mètres carrés, ma ciy nab nabi ba Yàlla def fi lu nit mën a nekk ak i donga, ma tuxal si fi daara ji, nekk fi ba sunu jëmi Yàlla tey jii. Kon 2012 laa indi daara ji fii, mais 97 moom laa commencé woon jàngale alxuraan. Yàlla ngi dogal nag musuma dàq donga ngir ñàkk a fay wala dund gu diis wala dara. Yàlla ngi may suturaal it, muy fii ci dëkk bi wala biir réew mi, fu ma mos a jaar tàllal sama loxo ni daara jaama tax a jóg, ci télé laay wax, fàttalikuwuma ko. Waaye nag Yàlla ngi may suturaal it, daara ji musuñoo dëñe, du ndékki, du añ, du reer, macha Allah. Ba nii ci koor gi, ñi nga xamante ni wóoruñu, ñoom it dañ leen di jox seeni taxawaay ci ndékki ak ci añ. Bu ndogu li jot ñëwee, ñu bokk ko ak waa daara ji ak kër gi. Waaye amul dépense boo xam ne dañ koo beral Sëriñ Baye Diop, ak bu ñu beral oustaz, wala bu ñu beral samay doom, wala bu ñu beral donga bu fi nekk. Loolu moom oustaz a nga koy seede. Lépp loo xamante ni nii lu ñuy tàll Sëriñ Baye Diop war caa jëfandikoo ak ay soxnaam wala ku mën di doon, bu amoon président de la République mu ñëw itam, wala gan gu mënoon a ñëw ci kër gi man cee xéewlu, xéewal yooyu maag donga yi ñoo ko bokk. Ñoom dañuy ñëw taxaw, ñiy tubante di tubante, ñu xam ni ñii yii mooy seeni bool, dañ koy yóbbu, yii mooy li nga xamante ni nii mooy sëñ Baye Diop wala ci ganam ñu ñëw wala nangam ak nangam. Muy ndekki li, amul fi ndekki li di jóge, ñoo ko bokk, amul benn séparation, amul lu ci féete kaw ak lu suufe. Añ bi noonu la, reer bi noonu la. Kon fa tabaarakallaahu, sant Yàlla la ñuy def ci loolu. Donga yet mën naa ni la fii ñu toog nii, oustaz mën na maa seede, mën naa ni luy jóge ca biti di ñëw jaar ci ab donga di fi ñëw fi mu ne nii, gis yëguma ko. Waaw, yëguma ko. Waaye nag Yàllaa ngi dogal it musumaa jël téléphone soññ kenn tam ni ko donga bi gëj naa fay wala nangam. Waaye nag alxuraan moo jar loolu, sëñ Maamoor, jar na sax lu ko ëpp. Waaye nag sutura si ma sunu borom defal itam, ba nga xam ni ñi fi indi seeni dong, Yàlla defal na ma sutura su toll ni ma mën a tabax kër, indi fa sëriñ daara di jàppalanteeg moom, sama njaboot di fa jànge ak njabootu islaam. Sutura soosu ma Yàlla defal, su ma jàppul ni war naa cee mën a yóbbaale doomi jullit ñi, kon xamatuma sutura soosu lu mu doon jariñ. Kon képp koo xam ne yaa ngi wut kàttan ci wàllu wërsëg wala ak anam bu manti doon, soo ko munta delloo ci diine islaam, jëlatul nga di ko wut. Kon man damay sant Yàlla ci bis bu ne ma mën a xëy génne dépense su kër gi ak daara ji yépp, ñu ànd ko añ ak reer ak ndékki, ak seeni taxaw ak seen courant ak seen ndox ak lépp. Te nag ñàkkaguma ko, musuma cee onk itam. Te damay dem ba fàtte sax ndax am na donga bu war a fay ci daara ji wala déet, waaye damay dem ba fàtte ndax dépense diis na wala déet. Loolu moom Yàlla laa koy seedaloo, yëguma sax ndax dépense am na wala amut. Waaw, kon dañuy sant Yàlla bu baax ci loolu, di ñaan Yàlla mu jëmale ko kanam, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Thiénaba TV itam, Yàlla suturaal leen, taxawu leen ci zahir ak ci baatin, ba fi ñu yéenee àgg, Yàlla àggale leen fu kawe seen jort. Di gërëm oustaz bu baax, moom itam ni nga xamante ni noonu laa noppaloo ci ñeneen pour bañ leen a laaj dara, moom it lu ma ko jox maa ko ko jox, waaye amul lenn lu mu sasoo ak man. Waaw, kon barke bi alxuraan Yàlla na wàcc ci moom.
Ah, jërëjëf Sëriñ Baye Diop Seck, macha Allah, di sëriñ daara, di directeuru daara yi Baye Sëriñ Talla Xaar Seck. Macha Allah, dégg ngeen ko ni mu jàngatee historique bi, mooy suñu waajur woowu di Baye Sëriñ Talla Xaar, ñu koy ñaanal yal na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Génn àdduna en 1997, ci at moomu rek moom la Sëriñ Baye Diop Seck tamit moom ubbi daara, commencé jàngale ca biir kër ga. Ginnaaw bi ñu jógee ci kër gu mag gi dem kër Sëriñ Ibra Seck, muy ñaareelu këru Baye Sëriñ Talla Xaar.
Dégg ngeen ko ci suufu mbaar ma mu yoroon fa ay ndongo daara di leen jàngal. Ginnaaw loolu tamit, bi Yàlla defee mu toppatoo ba am barab bu mu leen yóbbu, en 2012 ci la dem nag samp daara ji fële ci penku Thiénaba, macha Allah, di fa jàngale. Waaye daara ji li ci particularité mooy ndekete yoo kon ba léegi daaray social am na, daara joo xam ni da nga fay yóbbu sa doom, xañ na sa loxo jotewul sa ginnaaw, macha Allah, wala sax mënoon nga ko waaye mënatoo ko. Waaye ndeke sëriñ si tamit ba léegi ñu ngi am ay côté yu ñu taxaw, mooy dimbali askan wi ci fexe ba seeni njaboot di mën a mokkal alxuraanul karim te xañ na seen loxo jotewul seen gannaaw. Kon ci wàllu social boobu tey ci la sëriñ Baye Diop Seck fésal. Kon daara ju mel noonu wala daara yu mel noonu bari na Thiénaba. Loolu lañ leen andiloon tey ci rubrique gu daara fii ci Thiénaba TV ci seen émission ndogu li. Kon dañuy delluwaat rek régie, dellusiwaat.
Jàmma neex ñun moom lañu ñaan.
Ah, jërëjëf, jërëjëf waa régie, jërëjëf Alpha Ibrahima Sarr ci régie bi, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Kon rubrique gu fàttaliku la ñu andil tey nag. Ñu bëgg a fàttaliku le huitième khalife général de Thiénaba, muy Baye Serigne Abdourahim Seck mi nga xamee ni, macha Allah, daaw la nelaw, ginnaaw bi mu fi defee 15 weer. Macha Allah, liggéey fi liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la. Mu nekkoon huitième khalife général bu Thiénaba. Moom la ñuy dem rek fàttali mu ñu fàttali ko ci ay image yoo xam ni ki koy seetaan xelam dina delluwaat ci lu bari. Kon ñu seetaan ko ànd ak waa régie.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV, tey jii di bisub Xusamaaw, bisub Xusamaaw, le xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, ginnaaw bi nga xamee ni julli na ba pare, mu dugg rek ci barab yi nga xamee ni mu nekk ci ginnaaw jumaa yi. Barab boobu ngeen seen muy dugg mooy barab bu maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla yokk ay leeram ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku di xalifoog maam Ahmadou Ndack Seck moo dugg ci barab bi rek di ko ziar comme mag ñi niñ ko daan defee démb ak barki démb, ànd ko ak sikarkat yi. Kon noonu la Thiénaba TV daal di doxale rek pour bañ a nag dugg ci barab bi wane fi ay image. Kon noonu lay génn, wane nañ fi muy dugg, wane fi muy génne ci xabru boobu di xabru maam Ahmadou Ndack Seck. Bi mu génnee, mu dugg ci xabru waajuram, muy góor gu mag Maam Momar Talla Seck. Macha Allah, moom tamit noonu rek mu daal di dugg ànd ak ki nga xamee ni mooy Serigne Ibrahima Seck, di ab taawam, waaye ànd ak ki nga xam ni c'est le porte-parole du khalife général, Serigne Cheikhou Seck. Ñu koy jaajëfal, ànd ak Serigne Ousseynou di doomam, mooy noonu taxaw ci xabru bi nga xam ni mooy xabru Maam Momar Talla Seck. Moom tamit yàlla na Yàlla yokk ay leeram, ñëw ziar li nga xam ni moom mooy mag ñi, ñaanal mag ñi, waaye ñaanal njaboot gi. Macha Allah, noonu rek gis nga ñaan na amiin yaa rabbi, yal na Yàlla nangu ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu rek mu daal di génn nag, noonu ngeen ko séene, ànd ak sikarkat yi muy daayira Zikrullah. Ñu leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay yi nga xam ni taxawaay yi rafet na, rafet na démb, tey doog a ñëw. Noonu ngeen gisee rek. Kon Baye Serigne Abdou mu ngi ànd noonu ak njaboot gi. Ginnaaw loolu nag, taxaw nag jublu penku, ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci biir xabru yi yëpp. Macha Allah, yéene leen ñoom ñëpp rek, kilifa yeeg, taalibe yeeg, mbokk yeeg, xarit yi. Macha Allah, képp koo xam ne tëdd na ci xabru yi ak képp bépp jullit boo xam ni faatu na, Baye Serigne Abdou ak ñi mu àndal ñu jublu penku, ñaanal leen Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma fàttali leen ni bisu Xusamaaw, ma fàttali leen ni bisu Xusamaaw 2021 mu nekk julli Xusamaaw gi njëkk ci ak xilaafaam. Ñuy fàttaliku tamit Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ni daaw heure bii moo jiite woon julli gi. Kon ñu koy ñaanal moom tamit, yàlla na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa ak mboolem ñam fa fekk. Kon Baye Abdou ngi noonu di génn ci xabru yi, war a nag dellu fi nga xamee ni moom mooy kër gu mag. Bu ko defee dem recevoir nag li nga xam ni moom mooy taalibe yi,
Ñaanal leen, dàggiwaat leen, mu nekk loo xam ne lu am am solo la. Kon ñuy delluwaat rek di jaajëfal suñu caméraman du jour, muy Khalifa Ndiaye, moo àndoon nag rek Baye Serigne Abdou Rahim, macha Allah, noonu bi mu génnee ci fi nga xamee ni moom mooy xabru yi. Waaye li ngeen ciy seetlu mooy fu ñu toll rek am na eeru sikkar boo xam ni mag ñi dinañ ko yëkkati bu ñuy dugg ci armeel yi, bu ñu ziyaaree ba génn armeel yi. Waaye bu ñu demee bay dugg kër gu mag, am na ci ay eeru sikkar boo xam ni yoo xam ni moom la ñuy yëkkati. Loolu nag mu nekk mbir moo xam ni ala Thiénaba la. Waaw, ala Thiénaba la, ndax Thiénaba moom mbir yi dafa xaw a lépp dañ ko structuré, waaye lépp Maam Ahmadou Ndak da ko tollale rek, lu nekk mu natt ko ba ca julli ya ak waxtu wu nekk ak lañ cay tari. Bu ko defee mu nekk loo xam ne am solo la. Kon noonu la Baye Serigne Abdou di duggee ci kër gu mag ak délégation bi mu àndal, ànd kook mag ñi, ànd kook daayira Zikrullah, macha Allah, ñu topp si ginnaawam dar ko. Na nga xamee ni noonu la mag ñi daayira Zikrullah yi fi ñi fi nekkoon doon dare xalifa yi fi nekkoon, macha Allah, mu nekk loo xam ni lu ama am solo la. Kon noonu rek la ñu duggee foofu nga xam ni moom mooy kër gu mag. Yàlla na yàgg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye yàlla nañ ko yàgg a fekkee. Di jaajëfal kon waa daayira Zikrullah, waaye jaajëfal mag ñi nga xam ni ñoom ñoo jige Baye Abdou, ànd ak moom, gunge ko, wettali ko ci liggéey bi, macha Allah. Sëriñ Talla Seck bu Thiès ñu ngi ko ci ràññee, waaye jaajëfal ki nga xam ni moom boobu mooy Baye Mbaye Diop, si Sëriñ Ousseynou Diop mi nga xamee ñu ngi ànd ak ñoom di sikkar, Sëriñ Talla Diagne di sikkarkat yi, ñoom ñëpp ñu leen di jaajëfal ci taxawaay yoo xam ni taxawaay yu am solo la. Baye Abdou ñu ngi koy ñaanal, yàlla na Yàlla yàggal ko fi si suñu kanam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu duggee ci salle bi rek, du ñu def rek lu dul nag déglu sikkarkat yi, bu ko defee rek ñu gunge ko ba ci toogaay beeg yëpp, macha Allah, ak ziyaare yi. Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Thiénaba la lii la am, macha Allah. Kon gis ngeen image yooyu, bis la woon muy bisu xusamaaw. Baye Serigne Abdourahim Seck ànd ak njaboot gi, ànd ak mag ñi, comme niñ ko daan defee démb ak barki démb. Ginnaaw bi nga xamee ni julli nañ xusamaaw ba pare, ñu dar ko rek ak baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu dugg ziyaara xabru yi, ziyaar xabru maam Ahmadou Ndak ak xabru yi nga xamee ni macha Allah ñoo nekk ci biir armeel yi yëpp. Maam Momar Talla, Serigne Ibrahima Seck, Baye Alpha Mamadou Seck, Baye Serigne Mouhamadou Li, Baye Serigne Ousseynou Khoudia, Baye Serigne Ousseynou Xaar Seck ak Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ak mag ñi nga xam ne mooy muxaddam yi ñu nekkaloon ci dëkk bi ak njaboot gi, te Yàlla def ñu nekk ci kanamu jumaa ji.
Noonu la ko mag ñi daan defee, ñu dar leen ak sikkar. Bu ñu génnee nag, dar xalifa bi tamit mu dem dugg ci kër gu mag gi, ñu ziarante, saafonte, yeeslu, macha Allah. Thiénaba noonu la daan doxee démb ak barki démb. Kon loolu rek noonu la ñuy fàttalikoo Baye Serigne Abdourahim ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, ci 15 weer yi yoo xam ni ci la nekk xalif général, jëflante bu rafet, waaye nekkin boo xam ne nekkin bu rafet. Kon moom ñu ngi koy ñaanal, di sàkku ñaan mbokk yi nga xamee ni ñu ngi seetaan Thiénaba TV, di ñu ñaan, ñaanal mag ña dem, Yàlla na Yàlla dugal leen àjjana te ñu dëkk fa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem régie dellu si waat.
Jàmmaneex ñun moom lañu ñaan.
Macha Allah, kon rubrique bi ci topp mooy naafile. Ku wax koor nag, sa xel dina dem ci naafila. Imaam Serigne Gora Seck lañ ciy àndal, mu wax ñu naafile bis bi nan lay demee tey.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara fi ñu leen nuyoo woon, di ñaan Yàlla sunu kàddu Yàlla na leen fekk ci jàmm. Yàlla na Yàlla nangul sunu jaamu Yàlla gi muy koor. Yàlla na Yàlla nangul na sunuy naafila, Yàlla na Yàlla nangul na sunuy sarax, nangul na sunuy alxuraan. Alhamdulillah, ñi ngi tey ci bisub ñaareel bi. Bisub ñaareel bi ñi ngi ci tey jii, liñ ci war a naafila ci guddi gi. Te bokk yi, mu dellusiwaat tuuti ci ngëneelu weer wi ak naafila gi. Am na ci ngëneelul jàng alxuraan, am na ngëneelul saraxe, am na ngëneelul naafila, comme ni mu ko fas yéenee détaillé nii, incha Allah. Tey nag ñu ngi ci ngëneel ñaareelu bis bi, muy naafila gi. Naafila gi mi ngi doon mu ni man salla fiha sitta rakaatin. Naafila ñaareelu bis bi ni tey jii mi ngi doon juróom benn rakka. Waaw, loo sonn sonn, góorgóorlul, waaye ngal la ba naafila gii nanga ko def, nga julli juróom benn rakkaa bi salaasi taslimatin, muy ñetti sëlmalin. Yaqra'u, nga jàng fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab maratan wa ina ataynaakal kawsara asra maratin nga koy jàng. Ñu ni boo ko jàngee, laa yaquumu min maqaamihi illa waqad gafara Allahu lahu dunubahu wa kataba lahu min al ajri wa thawaabi kaman xajja alfa xajjatin aw ictamara wa saddaqa bi alfi darahimin wattabaa alfa janazatin wa aada alfa maridin wa ka annama qaraa kitaab Allahi almunazzal ala nabiyihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kaana xayran min ibadati 70 sanat. Mu ni ñaareelu guddi gi muy tey jii, Yonent bi saa sallam nee na soo góorgóorloo, bañ a xool ni sonn nga ci bis bu njëkk bi ci koor gi, bañ a xool ni mar bi jàppoon na la, bañ a xool ni xiif bi jàppoon na la, waaye góorgóorlu nga ba dog sa koor, naafila. Ñu ni naafila gi nag, naafila guddi gi nii lay tëdde. Ñaareelu guddi gi da nga ciy jàng fi kulli rakaatin bi fatihatil kitab maratan wa ina ataynaakal kawsara asra maratin. Ina ataynaakal kawsara asra maratin nga koy jàng. Ñu ni soo ko jàngee, laa yaquumu min maqaamihi illa waqad gafara Allahu lahu dunubahu. Est-ce que soo ko jàngee, nee na fi nga toog julli julli gi doo fa jóge mukk lu dul Yàlla dalaa jéggal say bakkaar yépp ba nga set wicc ci bakkaar. Yàlla na ko Yàlla defal. Wa kataba lahu min al ajri wa thawaabi kaman xajja alfa sannatin. Yàlla bindal ko yoolub payug ak yoolub ku aj 1000 aj. Ku ne xam ne alxajju maratan fil umr, waaye nga aj benn aj, Yàlla nangul la ko sa giir gi dund, dellu ma defaat la yoolub nga aj 1000 aj. Loolu jooju tuyaaba rëy na, te ñu ngi koy amee ci sunu ñaareelu guddi gii. Waa tamara, Nga boole aj googu ak umra. Ku ne xam yoolu aj dong doy na, waaye nga duggaat ca umra ba, nga umra, umra sa umra, Yàlla nangul la ko yool booba. Ñu ni boo jullee julli gii, ñaareelu julli gii, am nga yool booba. Wa tasaddaqa bi alfi dirhamin, nga jël ci sa alal ju lew nga moom ko, saraxe 1000 dirham. Waaw, nga saraxe 1000 dirham, yool booba Yàlla dina la ko defal ci julli gii nga julli. Wa tabaa alfa janazatin, nga topp fekk sa mbokkum jullit mu génn àdduna, nga ànd ak moom ca laabal ga, ànd ak moom ca jullee ga, ànd ak moom ca denc ga, ba ñu denc ko. Yool booba nee na boo jullee julli gii am nga yoolub ku ànd ak sa mbokkum jullit mu faatu ba ñu denc ko, am nga yool boobu. Wa aada alfa maridin, nga fekk sa mbokkum jullit mu feebar. Ku ne xam na ne yoon saa sallam lu mu wax ci ku feebar ci jullit bi nga seeti ko la ca ne rëy na. Nee na boo ko defee yaa ngi ànd ak malaayika ba keroog ngay, booy dem jëm ci ki feebar, yaa ngi ànd ak malaaka yi ba keroog ngay àgg ci ki feebar. Soo demee toog, malaaka yi daal lay wër di la sàbbal ba keroog ngay jógee ci feebar bii. Nag mu ni soo defee lii am nga yoolu ku seeti 1000 nit ñu feebar. Lii rëy na de, mbokk yi. Wa ka annama qaraa kitaaballahi almunazzal ala nabi. Boobu nag moom mooy daj dëpp gi moom. Nee na soo ko defee mel na ni tàmbale nga jàng suratu Baqara ba minal jinnati wan naas, njàngeen wu rafet, masque yi ñëw, sidda yi ñëw, yàqoo ci dara, Yàlla nangul la ko. Nee na bu la ko nangulee yool boobee, soo jullee julli gii am nga yoolu ku jàng Alquranul Karim. Yàlla na Yàlla may nu julli ko ci jàmm. Wa kaana xayran min ibadati sabiina sanna. Nee na te loolu moo gën jaamu Yàlla yoo xam ne da ngay jaamu guddi gi, da ngay jaamu bëccëg bi, di jaamu guddi gi 70 at. Waaw, 70 at. Loole nga naroon a am ca jaamu googa, Yàlla dina la ko defal ci naafile gii nga naafila tey jii. Yàlla na Yàlla boole ca ña koy julli, te suñ ko jullee Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Alquranul Karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf imam ci leeral bu am solo bi. Kon ñaareelu guddi gi, dégg ngeen ko, juróom benni rakka la di ñetti sëlmalin. Rakka bu nekk yaa ngi ciy jàng Inna a'taynakal kawsara 10 yoon. Macha Allah, dégg ngeen ngëneel yi nga xamee ni moom lañ ci làmbu. Kon ngëneel yooyu nga xam ni moom lañ ci Yàlla suñu borom bi dëxëñ, Yàlla na ko may ñi nga xam, Yàlla na ko nangul ñi nga xam ni julli nañu rakka yooyu, julli nañu naafile googu. Waaye képp koo xam ne tamit yéene na sax julli ko te julliwu ko, Yàlla na Yàlla may ko ngëneel yooyu, ndax fayug Yàlla moom yaatu na lool. Waaye jaajëfal imaam Serigne Gora ci taxawaay yu am solo yi, taxawal ko tamit imaamu ratib Baye Serigne Cheikhou Amadou ci naafile googu mu ànd ak waa Thiénaba TV. Kon du ñu def rek lu dul nag demaat régie dellusiwaat.
Jàmm a neex, ñun moom la ñu ñaan.
Invité du jour muy ganu bis bi tey nag, dañuy dem rek ndax fan yi Baye Cheikh Thiénaba, Baye Serigne Assane Seck woote woon na, woote presse bi, woo njaboot gi, woo chef de quartier yi, woo chef de village, woo imaamu ratib ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal ak porte-parole, doon yëkkati benn déclaration rek jëmee ko ci njaboot gi, ci nekkin goo xam ni njaboot gi war nañ koo nekk, fàttaliku ni mag ñi doon dunde démb, ci wàllu worma, ci wàllu yar, ci wàllu teggin ak wàllu comportement. Ci loolu nag la ñuy déglu imaamu ratib Baye Serigne Cheikhou Amadou Seck, mu yëkkati ay kàddu, ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kaddu gi mi ngi jóge ci imaamu ratibu Thiénaba, Seexu Amadou Seck, ci ndigalal Seexu Thiénaba ak jàkka ji ak lu aju ci jàkka ji. Kuy imaam, kuy naib, kuy nodd, kuy jottali ak gor yi jullit yi yëpp, seen kaddu lañu boole jox ko Seexu Thiénaba, Seexu Thiénaba di ko yëkkati. Bokki jullit yi, bokki réew mi, kilifay diine yi yëpp, kilifay aada yëpp, biir réew mi ak biti réew mi, Seexu Thiénaba Baye Serigne Assane Seck moo yëkkati kàddug nuyoo jëme ko ci yéen, yëkkati kàddug siyaar jëme ko ci yéen, di ko jagleel nawley kilifay diine yu bokk réew mi ak lu ñu jaboote ak fu ñu mën a nekk. Seen jàmm, seen sak, seen sutura, seen teraanga ak lu ñu jaboote, Yàlla na ko Yàlla dolli. Mboolem ñi Yàlla dénk réew mi, li ko dale ci président bi ak ñamu yilif ba lépp àgg, Sëriñ baa ngi leen di sargal, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla. Seen taxawaay Yàlla na gën a dëgër, Yàlla na gën a rafet. Mi ngi ñaan seen xol, Yàlla nañu gën a yërëm njaboot gi. Waaye mi ngi ñaan njaboot gi gën a fonk kilifa, gën leen a wekk. Di ñaan sunu réew mi, Yàlla na ci Yàlla gën a saxalal jàmm ak jàmmoo. Yàlla na jàll ci biir réew mi, ñépp jot ci. Nuyoo bi cant a ngi ci, ngërëm a ngi ci. Waaye nag kàddu gi Seexu Canaba di yëkkati mooy kàddu sunu maam Ahmadou Ndak Seck. Sunu maam Ahmadou Ndak Seck moo sañcoon dëkk bi 1882. Waaye nag kuy samp lu ne am na loo boole ca camp ga. Sunu maam diine ngor, yiw, yar, teggin la sañc dëkk bi. Diine ngor, yiw, yar, teggin la sampe Thiénaba gii. Dund ci, dundal ci ak njabootam. Muy dono boo xam ni Seexu Thiénaba moo dégg loolu mooy donoom, mooy biiram, mooy biteem, mooy jëfam, mooy digle, mooy tere, ba ci sunu baay As mii toog la ay baayam daan wax, ba ay magam donn ko di ko wax, ba moom mi mu ñëw ci loxoom, loolu rek lay waxaat ak réew mi ak njaboot gi. Ginnaaw bu nuyoo ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, sunu maam Amady Ndak Seck, nun ñëpp ña dëkkandoo woon ak moom di ay jàmbaari diine, di moom muy ñoom. Deret boole leen, ngor boole leen, ànd bu rafet boole leen, wóolante boole leen. Àggoon na ci mag ñi, ku ci masa am soxla doo ko wax. Da ngay julli génn rek nga ni diw jàpp naa la seere rek. Su ngeen dikkee jàkka ji mu wax la la ne ci yow. Waaye dama soxla nag amu ci woon. Ñëpp xam nañ ni maam Amady Ndak Seck daana wax ne man li ma am, ñi ma xam laa koy jox. Ñi ma xam bu ñu jeexee, li ma am jeex. Lu mu am Yàlla, lu mu am Rasulullahi, lu mu am farata, lu mu am sunna. Ku ànd ak nit ci farata ak sunna wàcc nga. Ku jaboot def ci ñoom farata sunna wàcc nga. Loolu mooy donob Thiénaba, mooy digleb sëñ Thiénaba. Mu di ko yeesal nag ci képp ku dëkk ci dëkk bii, sa buntu kër ak la nga jaboote, sëriñ baa ngi yeesal ci yow lii muy wax, ndax noo bokk dono bi. Képp ku bokk ci réew mi, sa yaakaar nekk ci Thiénaba ak foo mën a nekk, bu dee sa dëkk la, bu dee sa kër la, sëñ baa ngi yeesalaat ci yow dono bii nu bokk, muy yiw, yar, teggin, téye diine ji, am kilifa. Rawatina nag ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew te bokk ci. Ñaari mbir nag Yàlla tabaaraka wa taala moo ko basiran wa nasiran. Basiran mooy ma naxala walidun waladoo afdala min adabin asadin. Islam yëpp d'accord na ne baay amul waaj gu muy waajal doom lu ëpp yiwal ko, yaral ko, tegginal ko. Yarub Thiénaba àggoon na ci nun bu ñuy toll ci dal baasin, baay yi ñoo jur doom yëpp, doom yëpp baay yi leen jur, doom yëpp baay yi leen jur, baay yëpp ñoo jur doom yi. Jamono nag àgg na ci kenn ku ne wéetoo nga ak sa baay mbaa wéetoo nga ak sa doom. Sëñu bëgg nag la fi nekkoon delsiwaat rek, jógu fi, waaye nañ ko xambaat mu xambu. Bu gone masaa taxaw, ku mag mu ko ne hee, du ca teg baat. Léegi bu gone waxee, bu mag ne hee, mun ko doo sama baay. Yooyu day yoo xam ni jamono da koo indi, waaye yomb na fee ndax puuxet yomb naa dàq. Sëñ baa ngi ñaan loolu. Mi ngi ñaan it ni borom bi tabaaraka wa taala moom la maam Amady Ndak Seck dañ déggal, moom la doon roy. Te Yàlla moo wax ni: yaa ayyuha llazina amanu qu anfusakum mina naari. Yéen ñi nga xam ne nangul ngeen ma daal, dégg leen li may wax, na ngeen moytu sawara, moytul ko seenu njaboot. Rasulaay ni: ma min rajulin yastar'i lahu ra'iyatan yamuutu yawma ramuutu wa huwa xaashun illa arama lahu anhul jannat. Rasulaay nee na du ma jël mu kàllaf yar ko ba mu mat a am nawle, am soxna, amul njaboot, seetaan doom yooyee lu leen neex xëy, lu leen neex gont, lu bu ëllëgee da nga ni wétti ca sawara. Amoon noonu kilifa gu mag, bàyyi sëñ Mamadou Seck, wax na fii ci ba nee na magum jëmm taxaw ni mënuma ci njaboot gi dara, Di nga ni wétt ci sawara te kenn du mën ci yow dara. Ñëpp miin nañu loolu. Sëriñ bi nee na sunu jom nay jomi maam yi ak baay ya. Maam yi ak baay, Yàlla leen gënal leen seen bopp, moo leen gënal seenu njaboot, moo leen gënal àdduna. Yàlla tabaaraka wa taala, yaa ayyuhaa llaziina aamanu qu anfusakum, yaa ayyuhaa llaziina aamanu qu anfusakum wa ahliikum naaran. Adduna bii ku moytuwul la nga bëgg doo ko am. Diine ji ku moytuwul la nga bëgg doo, ku yorul sa njaboot moytuloo leen la nga bëgg doo ko am. Te bàyyi bu ne soo sañoon booy dem di nga bàyyi doom, te la nga ko bàyyal du ruur. Lii moo waral sëñ bi di wax. Ñu ne nag, wala siina amanu, Yàllaa ko wax. Ña seeni maam gëm ne ci gëm ba dem, seeni baay donnu gëm ga ba dem, seeni doom donnu gëm ga ba dem, seeni sët ñëw, wa taba atum suriyatum bi imaanin. Wa taba atum suriyatum la ñu wax, waaye bi imaanin. La maam daan def, baay di ko def, su doom bëggee texe, fu baay ne mu fekk ko fu ëllëg, fu maam ne mu fekk, na def la baay daan def, def la maam. Waaye nag bëgg a donn sa dëkku baay, dëgg donn sa kër baay, xeeb sa diiney baay, xeeb xalaatam, xeeb jëfam, te defe ne yaa ngi ci dara, nax sa bopp la. Sëñ bi nag, mag ñi dund ñu woon ci naxante, dund ñu woon ci nax seen bopp. Sëñu bëgg nu jëlaat yiw, jël yar, jël teggin, yeesal ko ci sunu bopp, yeesal ko ci njaboot gi.
Macha Allah, noonu la mag ñi nekkee woon, mag ñi nekkee woon démb. Sëriñ Cheikh fàttali nañu ko, yëkkati na bu woote rek ci turu xalif général Baye Sëriñ Assane. Macha Allah, yëkkati bu woote jëmale ko ci njaboot gi, delloowaat yiw, delluwaat am yar, delluwaat am teggin, déggu, delluwaat aussi wormaal pénc mi, wormaal dëkk bi. Ndax mag ñi noonu lañ ko ñaane woon, noonu lañ ko bëggee woon, te noonu lañ doon dundee. Rombee njaboot ci mbedd, muy def naka su dul noonu, di nga ko mën a jubbanti, ndax bu njëkk noonu la mag ñi doon defee. Waaye bu ku nekk feddee géew ak sa njabootu bopp rek, kon yar bi bu boobaa dina xaw a des, ndax dëkk bi nag yaatu na yaatuwaay goo xam ni ku nekk war naa sàmm sa njaboot, waaye sàmmal sa moroom sa njabootam. Kon loolu rek la imaam Serigne Cheikh doon yëkkati, mu nekkoon kàddu goo xam ni jóge na ci xalif général pour rek ñu xoolaat njaboot gi, xoolaat nekkin bi ci biir Thiénaba ak li ko wër. Kon du ñu def rek lu dul dem régie nag daal di dellusiwaat.
Jàmm a neex, ñun moom la ñu ñaan.
Jërëjëf la régie, Alpha Ibrahima Sarr, ñu ngi lay jaajëfal ci taxawaay yi. Kon dañuy dem ànd ak troupe bi nga xamee ni macha Allah mooy kër chef de village ak koor gi, ñu déglu leen daal di wàcce stress bi tuuti nag dellusiwaat.
Waaw.
Jok.
Waaw.
Xale yi war nañoo góorgóorlu de.
Maa la ko wax de.
Fii jamono toll.
Waaw.
Ndaw ñëpp war a futteeku liggéey.
Laahi.
Fexe am jom.
Ndeysaan.
Te dimbali seen waajur yi. Am na solo de.
Ah, moo fi sës jamono ji boo
xoolee. Waaye topp caaxaan meeg po meeg football beeg bal bi bool ba duus ba rek. Su ñu la kaay añ nga lagar lagar ñëw añ.
Doo am jàmm.
Kaay reer nga lagar lagar ñëw reer.
Doo am jàmm de.
War ngaa rus de.
Doo am jàmm après de.
Ah, loolu de moom.
Damaa xam ne boo xoolee jamono ji dëkk bi ni mu neexee, man sëlër bi muy dund ci neexaay. Xam nga tamit dafa nekk lu xamante ni aw neex neexin day naatal xol. Te xamante suñu kër tey gii journée bu neexee nii, man gëj naa ko am ci journée bi kër gi journée bu mel nii.
Loolu nag ndaw lu am jom dong, ndaw lu am jom dong. Ndaw moom bu amee jom, fu mu kër baayam fu mu jaar day neex.
Ah waaw, nooy def?
Waaw.
Ah, am jom. Waaye tey suñu kër gi neex na.
Ah, Dana neex.
trop.
Ah, maaleykum salaam. Ay, Sow. Sow, Sow.
Saa kanam bi wér na de.
Moom daa bëri jikko rek moom.
Père Jox, nuyu ma fii, man da nga bëgg ay reetaan trop.
Daa bëri jikko.
Bu jaay Bu jaayee nag jërul.
jikko jee bëri.
Ndeysaan kanam nag.
Ah, kenn mosu koo gis.
Damay xalaat nii di su ma leen ko waxee li ma xam nii, mën naa am ngeen lewetal kanam yéen tamit.
Waxi dof rek kii. Moo baax rek.
Man Père Jox, yow lu tax munoo ma respecté rek?
Léegi maa ngi lay déglu kon.
Xam nga bar gétt ga laa jóge nii.
Waaw.
Xanaa ñoom Ousmane yëpp foofu lañ nekkoon ak ñoom Mamadou.
Ah.
Ah?
Waaw.
Léegi Sele moom woo léegi sax moo ma koy confirmer. Moo ma koy confirmer parce que weer bi moo feeñ suba da ngeen di um koor moom.
Weeru feeñ?
Weeru koor xanaa.
Dan moom dafa bëri caaxaan moom. Dafa bëri caaxaan trop, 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 trop. Man daal Sëñ Sow jaaxal na.
Lu dul Sëñ Sow ci boppam moo tax ay créer problème. Xam nga yii muy wax maanaam mooy xeex, ab xeex bu dul jeex, xeex bu si nga fi bëgg indi rek.
Koor problème, koor problème. Ah, man dama ko def. Man lan laa def?
Feeñ na ma ñëw wax la ko yow man kii.
Yow yaay dox di indi, mais yow booy indi nouvelle sax xanaa yow xam nga yow nag dama laa xam ne benn mbir. Mooy da ngay dox ba sonn ñëw rek di indi, yow moom kaa kaa rek, kaa rek li xale yi daan kaa.
Damay kaa kilifa bu toll ne man dundu ba am at yi ma am defar kër gu mel nii.
Am na ci.
Ñoo ko leen ci biir ngeen nekk fi ah.
Am na ci.
Ngeen soo xanaa kon su ma leen indilee wax ngeen war ma ko gëm.
Ay wax day rafet, ñoox ñoox du ay wax ñooñu ñooxee ci kër gi, ay wax day rafet. En tout cas daal li ma la mën a xamal mooy.
Wax ji mënul rafet waaye mënul rafet di.
Weeru koor gi daal feeñut te ñun mënuñu laa gëm ndax duñu la mës a gëm. Imaam daal la ñuy xaar wala ñu xaar kilifa yu baax yi ci réew mi, waaye yow mi mënuñu wax lu ñu gëm. Ah, kilifa doomu kilifa ngi de.
Aleykum salaam.
Aleykum salaam.
Yaa kay Mbaw. Mbaw Mbaw.
Xale bu yaru.
Jaam rek Mbaw.
Sa pap.
Sama papa dama ma yónni woon.
Ndeysaan.
Nee na weer wi feeñ na. Léegi su ma woon teew ci naafila bi ngoon ngeen teew.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Moom weeru koor gi la la wax.
Waaw.
Booy sa bàyyi la wax lii.
Waaw, sama papa ma ko.
Amul dara caaxaan, lu mu wax rek loolu am.
Am nga jaaraama de, soo demee nga santal ma sa papa bu baax, nga rek sant naa ko gërëm naa.
Dina ko dégg.
Demal demal, inshallah yàlla la yàlla may jàmm ak salaam.
Imaam nee na weer wi feeñ na li du tubaab buy.
Man tamit waxoon naa ko su ko imaam waxee man maa ko njëkkoon wax. Ngeen bëgguma wolbati sama wax. Waaw de yow da nga boofaat kay, da nga boofaat.
Mani.
Xanaa ñu keek.
Mani mani bàyyi jox.
Barke baabam nañ ko keek.
Bàyyi jox.
Yow ana sella.
Bàyyi jox.
Am na lu may seet waaye kon xam nga ne sa digg kër gi laa lay def lu ñaaw.
Man nga def ma fii lu ñaaw, man la laa def.
Yaa pourquoi ça nouvelle yu égoïste rek ngay joxe.
Waa imaam na imaam bosam égoïste.
Ah man de maa waaru. Yow baaba yow bàyyi jox, yow weeru koor moo tax ngay def nii.
Bu dee bu ma reyul tey sax du ma am jàmm. Li ma li nouvelle bu bon bi ñu ma jox tey bu metti bi sama xol bii.
La ilaha illallah.
Kii.
Yow baaba jox su xanaa doom jullit.
Fonkalum jullit bu toll ni yow mu jànga bu xam li mu xam.
Ana eh.
Nan jàpp ci yàlla rek.
Eh yow nag yow moom comme ça lu mbirum la ci nga jooy. Ana xale yi.
Xale yi réew gi réew.
Ñànku ñànku.
Seen nga leen de.
Ñànku.
Waaye yéen yéen waaye yéen lii lan la? Ñaa ko ne dama xam ku ne wa sama bopp.
Kii de ci lii
Dama
li mënul nekk barke ba
One no night. So let's go. Ñanku.
Kii.
Faramare. Bopp yabooy.
Ñànku nekk la ay nit ñi ñëw toog wuy.
Damay kaf rek, jàpp ci jàpp ci, damay kaf rek donc. Dégg nga yow match bi yaa football latéral, dégg nga.
Ey ay waay ngir yàlla kaa leen toog ba seen xeer bi.
Ñanku yaa def laaf, dégg nga, dégg nga.
Ah.
Yaa football laaf.
Maay def laaf laaf laaf.
Lamb bi yooyu
Maay def laaf ginnaaw.
Wop wop wop, suba dañu am match boo xamante ni. Ay ndijaay, suba suñu match bi. Ñu nag marié contre célibataire yi.
Man moom bu wóolu ma man maay def.
Kii dof la, day arbitré. Xam nga match yooyu dof dëkk moo ko mën a arbitré. Ñun célibataire yi ay mbaam lañ.
Yow ma yaay mbaam, man a dof laa.
Marié yi ñoom ay nit la, ñun ñoom ñooy football. Match bi dina mel ni suppu kanja bu dof desal. Su ma jàppee bay ñame naa ko takkale ba genou bi ñëw fii ndax ñaari jabar la am.
Kala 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 kala.
Bay ñame.
Eh eh.
Damay kaf.
Eh xaw ma mas xaw ma ki.
Suba la.
Dama leen a bëgg a wax nag match bu mag.
Non, ñun yooyu duñ ko football, ñun match yu ndaw yi rek la ñuy football.
Match bu mag laa leen bëgg a wax.
Yu ndaw yi la ñuy football, match bu mag ñi ñu mag ñi ñoo koy football. Ñoom kii ñoom Mouhamed Gueye, ñoom ma sëñ Mamor, ñoom sëñ Talla Seck, ñoom sëñ Mamor ak sëñ A Seck.
Ay waay xas Ay waay li ngay wax doy na.
ñoom football match yi mag yi.
Ak sëñ Góola ak sëñ Nanku.
Waaw.
Ak sëñ Wof wof.
Ay ay dul. Waaye yéen ñooñu la jël waay.
Ngir yàlla bunu leen a déglu ba mu wax leen li mu leen di wax.
Wax leen.
Ay dof yi duñu ay nit waay.
Dof nu muy nekkee nit, yow dof nga rek.
Da nga war a gaaw nag yow tamit ngay.
Man ay dof booy wax ak ñoom faaw faaw.
Nijaay da ngay wax wala ñu dem continuer suñu Bëgguñu ko.
Gis nga xam nga laa leen di wax. Sëñ Saw mi.
Sëñ Saw waaw.
Daa génnoon. Ñëw indil ñu nouvelle bu neex.
Loolu suñu yoon neex, ñun ay lu neex bëgguñu ko.
Nouvelle bu am solo.
Wala dañuy may jabar.
Yàggu dara bi yàggu dara. Yow bu ñu la noppi kañ nga noppi.
Àggale li ngay wax waaye yow it.
Yàggu dara doomu imam ñëw.
Noo ma naan.
Wax ma ni indi fi am nouvelle.
Moom bu ñu maytul ci koñ bi. Xanaa xale boobu la, xale bi la, xale bi kooku bu ñu maytul ci koñ bi.
Jox la seen nijaay cër.
Ba leen jàmbur bi.
Àggale li ngay wax.
Nakaw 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 nakaw.
Mu ñëw ni ma.
Waaw.
Imaam nee na. Weeru koor gi. Feeñ na.
Sa yoon.
Déedéet, ñaa ko taxawal, taxawal, xaaral, wax ji foog mu leer. Weer fan la feeñ? Fan la feeñ?
Yow, weer wi feeñ na ci àdduna bi.
Ban àdduna? Fan la feeñ?
Feeñ na Kër Magay Ndaw.
Aha, sama yoon.
Dégg ko, dégg ko rek.
Feeñ na Touba Gueye.
Waaw.
Feeñ na Xay Babal.
Waaw.
Thiénaba Gare.
Kër Madaro.
Cawaare gee Nguuda Sawaare ko fa gis.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, waaw.
Suñ demee fii nii Thiénaba.
Waaw.
Sëñ Njàmbe.
Waaw.
Moo ko fa gis.
Waaw.
Waaye am na ma ni.
Waaw.
Xoolal, bu leen ma fontoo.
Waaw, waaw.
Mboolem lu wër dëkk bi.
Waaw.
Gis nañ ko ba ci Thiénaba Seck gii.
Waaw, waaw.
Leen am na bu yàgg. Leen am na bu yàgg.
Kon nag
Ñun dañu war a kër gi moo ko di, kër gi moo ko di.
Waaw. Yow, kër gi yow ku woon.
Kër gi ñoo yëngal gësam.
Ay waay.
Kër gi ñoo yëngal gësam. Kër du fi am.
En tout cas daal leen laa la bëgg a xamal.
Ñu ci kër gi ñun la moo nekk suñu yoon laa wax. Fii da nga fay gis weer. Ana weer bi?
Déedéet, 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 yow.
Kon ñun wóoruñu.
Non, non, déedéet, loolu problème bi de.
Quel le problème?
Yow mi wuyame ñii ñun ak ñoom ci weeru koor bi nii lañ koy continuer nii.
Waaw.
Sooy wax ak ñoom il faut mu jël 3 heures de temps.
Ren.
Doo ko xam li ngay wax.
Noonu ngay def de.
Ci koor gii nii mënu ma ko de.
Gis nga koor gii. Dama ciy fas yéene jël ay mesures yu mat sëkk.
Aha.
Ñun moom, ñun jaru nga ñuy ñawal yére yu ñu yor rek baax na. Mesure moom
waaye waxuñu la waxi ñaw, déglu ko.
Xam nga lan laa leen di xamal?
Xamaguñ ko.
Mooy yow sëñ ba sëñ Jox mbirum lacc nga bënn sa rangoñ yi. Yow laa njëkk a waxal. Kooru ren gii na ngeen fexe ba na ngeen woor. Góorgóorlu te jaamoo ko Yàlla, da ngeen xam ni koor gi defuñu ko ngir nit, dañ koo def ngir Yàlla tax.
Aha.
Dégg ngeen ma?
Dëgg la, dëgg la, oustaz.
Waaye damaa dof ak damaa feebar rek.
Dëgg la.
Damaa nangam ak.
Dëgg la.
Loolu moom du fi am.
Dëgg la.
Damaa bëgg ñu woor.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci jàmm.
Dëgg la.
Ak salaam.
Dëgg la.
Ay ku wóorul ren.
Ay ku wóorul lu koy dal laa wax.
Lay rey.
Wax ma ku wóorul lan moo koy dal laa wax.
Rey lañ lay def.
Kon di ngeen ma rey ndax man du ma wóor ci nii, du ma wóor ci naa laa wax.
Ren wax doo woor, dama
Man dëkkuma fi, Ngunjaan laa dëkk, weeru Ngunjaan ci laa valable.
Bul woor.
Wóoruma.
Bul woor, bul woor, bul woor, bul woor, bul woor.
Ay waay, jur sama bët Ay waay, jur sama bët.
Bul woor. Waaw, bul woor.
Lii de mooy koor gi ren maa woor nag.
Kii moom ko.
Ay nekkal nit.
Waaw.
Koor gi yow yaa war a gën a jël ma yow.
Nobel, dégg nga sa kanam gudd gi nga ne xulkate. Yow laa wax, yaa ngi dégg, man du ma woon nag, dégg nga.
Foo ko teg yow?
Woo waa ko mi gën leen, weer baa ngi ne, weer wi, weer wi, weer baa ngi ne.
Dof la de waaye.
Weer baa ngi ne, weer baa ngi ne, weer baa ngi ne, weer baa ngi ne, weer baa ngi ne.
Muy yéen.
Yow, yow, yow.
Dof dëgg la.
Kii de dof dëgg la. Dof dëgg nga yow.
Yow yaa di dof.
Dof dëgg la.
Ñaari weer.
Neex woor.
Ñaari weer.
Naqari woor.
Ñaari weer.
Kon nag nga jàpp ci Yàlla daal di woor.
Macha Allah, kon gis ngeen ko, séntu weer wi ci waajal koor gi rek. Macha Allah, gis ngeen famille bi nga xamee ni mooy kër chef de village, muy chef de village ci boppam ak ay surgaam. Surga yi nag façon surga mu nekk nga ca. Kon gis ngeen bi imaam yónnee ni weer wi feeñ na, fekk leen fa, ñoom naka la ñu déggee xibaar boobu ak yan comportement lañ am ak nan la leen dikkee. Loolu lépp feeñ na ci biir. Ñu leen di jaajëfal bu baax, di wax ni tamit woor ba ngoon génne stress bi am na ci solo. Kon moo tax tamit ñooñu di kër chef de village ak koor gi indi leen loolu nga xam ni loolu lu am solo la. Wàllu information, samedi 14 mai, ci ndigalal xalifa Maam Daour Diop, macha Allah, muy Serigne Maodo Diop, jàpp na gàmmu Thiénaba Xabaan. Ma wax leen ni samedi 14 mai 2022 ci lañ ko war a def foofu ci Thiénaba Xabaan. Ci ndigalal tamit Serigne Baye Serigne Assane Seck di xalif généralu Thiénaba, jaa wàcce ndigal li ci doomam Serigne Mouhamadou Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane di xalifaam. Moom tamit jàpp nañu gàmmu Baye Cheikh Ahmed Tidiane samedi le 11 juin 2022 fii ci biir Thiénaba. Kon ci wàllu information ak wàllu publicité tamit, képp koo xam ni sax soxla na ñu jàllaleel ko ay publicité ci biir émission bii di ndogu li, wala information bu mu war a mën a jàllale ci biir ndogu li tamit, rubrique boobu ubbil nañ leen ko. Bu ko defee chaque jour rek information bi di mën a jàll, ñu bokk ko ak askan wi. Kon émission ndogu li di première émission ci kooru 2022, nekk tey dimanche 3 avril 2022, moom lañ leen andiloon. Rubrique bu njëkk bi, ñëw nañ ci wàllu daara yi, ànd ci ak Serigne Baye Diop Seck ca daara yi Baye Serigne Talla Xaar Seck, mu andil ñu waxtaan wu am solo.
Fàttaliku tamit ñu fàttaliku ci ki nga xamee ni moom mooy Baye Serigne Abdourahim Seck, nekkoon xalif général fii ci Thiénaba te nelaw ci at yi passé, ñu ñaanal ko Yàlla dugal ko àjjana te mu dëkk fa. Naafila ak Serigne Gora Seck imam ñëw na naafile, andil ñu naafile ñaareelu guddi gi. Ganu bis bi di invité du jour, déclaration imam Serigne Cheikhou Amadou Seck bi nga xam ne jóge na ci xalif général ci wàllu comportement yi jëmee ko ci njabootu Thiénaba gi yëpp. Culture, ñu ànd ak yéen kër chef de village ak koor gi. Information tamit andil nañ leen ay information yoo xam ne macha Allah jàll na. Ma fàttali leen ni seen émission ndogu li day am bis bu nekk bu 20 heures jotee, day am fii ci Thiénaba TV.com, ngeen mën koy seetaan en direct ci Thiénaba TV ak ci YouTube bi www.thiénabatv.com. Ñu ciy ànd ak Oustaz Mame Mor Mbeng ak invité yi nga xamee ni saa su nekk di yenn saa yi di ngeen leen gis ñu ànd ci ak ñoom. Dañ leen ci defal ay reportage yoo xam ni tamit reportage yu am solo la. Talla Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi, Moussa Ndiamé Guèye moo àndoon ak yéen tey ci seen première émission ndogu li 3 avril 2022. Joxante dig daje incha Allah suba ci waxtu wi. Ma xéwal ak sutura, Yàlla na Yàlla def ko Moussa Wane baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Dafa neex, Sida neex, Jàmma neex, jàmma neex, jàmma neex, ñun moom lañu ñaan.
Moom dafa neex, Sida neex, Jàmm rekk a jara ut.
Ni jaara ut.
Ku fi indi ay danga rus.